Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kilifa réew mi, Sëriñ Bachiru Jomaay Jaxaar Fay, ñi ngi lay nuyu ci turu a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu Borom bàyyi ko fi te amay ko wér, ak ci turu mboolem bokkam yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji ci Sénégal. Ñoom ñu yabal nu, wax ne nañu ñëw indil la nuyoob lislaam bu tedd boobu bi, teg ko ci sa loxo, waaye ñaan la nga jàllale ko ci mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi lay jàppale ci liggéey bi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, ak mboolem ci askanu Sénégal. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñoo ànd ci liggéey bi. Cheikh Mouhamadul Mountakha ak bokkam yu baax yooyu wax ne nañu ñëw fekk see jataay bu tedd bu am solo bii. Sëriñ bi wax ne jataay bu rëy la, ndax da nga ko woote ngir teral ñooñ alquran, ngir waxtaan ak ñooñ alquran. Te ñooñ alquran ñoom ñooy ahlullahi wa xaasatu, ñoom ñooy boroomi xam-xam, te al ulamaau warasatul anbiyaai, ñoom ñooy jàngalekat yi. Te ki njëkk a jàngale mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Moo jàngal sunu maam Aadama alayhi salaam, wa allama Aadama al asmaa kullaha. Ku wax nag sëriñ daara, wax boroom xam-xam. Te ahlu tasawuf dafa am ñetti ponk yu rëy ci ñoom yoo xam ne mën nañoo wax ne moo tax sunu Borom indi nu fi. Bi ci jiitu mooy alxilaafa, bi ci topp mooy al ibaada, ba ca toppaat mooy imaaratul ard. Sunu Borom bi muy bind jaam ñi, dafa mel ne dafa wax ak malaayika yi ne leen: damay wut, damay sàkk koo xam ne mooy doon sama kóotaay ci kaw suuf. Ñu ne ko: xanaa booba kon nun lay doon, ndax ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Waaye mu ne leen: maa xam lu ngeen xamul. Kon baatu xam-xam dugg na. Mu bind sunu maam Adama alayhi salaam, waaye daf koo jàngal, wa allama Adama al asmaa kullaha. Ba nga xamee ne wax na ko itam malaayika yi, ne leen: wax leen ma lii lu mu doon. Ñu ne ko: nun duñu xam loonu xamalul. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qaala inni aclamu ma la taalamuun. Waaye bu mu bindee sunu maam Aadama itam, wa allama Aadama al asmaa kullaha tumma aradahum ala almalaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin, qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu alxakim. Ñaata borom bi, ñaata yoon la Borom bi subhanahu wa taala tudd baatu xam-xam ci aaya bu tedd boobu bi? Kon xam-xam dafa am, dafa màgg, dafa am solo. Moo tax bi ci jiitu mooy wuutu Yàlla ci kaw suuf, te loolu doomu aadama la, te loolu lu rëy rëy la. Waaye li ko sunu Borom njëkk a def mooy jàngal ko. Beneen bi tax sunu Borom indi ñu fi mooy ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Te nit ki mënta jaamu Yàlla te xamut naka la koy jaamoo. Beneen bi mooy imaaratul ard, wa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Sunu Boroom lépp lu mu bind ci kaw suuf ak ci asamaan, daf ko tàggatal doomu aadama ngir mu mën koo jëfandikoo. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu. Loolu lépp sunu Boroom daf koo def, waaye may nag doomu aadama xel moo xam ne moom lay jëfandikoo ngir mën a jariñoo xéewal googu ko Borom bi subhaanahu wa taala def. Te loolu lépp nag xam-xam mooy tax mu mën a am. Moo tax boo wootee di teral ñooñ xam-xam, sëriñ bi ne def nga lu rëy, bokkam yu baax ñi ne def nga lu rëy, def nga lu am solo. Te ñooñ alxuraan ñooy ñooñ xam-xam. Suuf ci la ñuy dig imaaratul ard boobu nag mooy bi am solo, mooy ñu jéem a jëfandikoo Li nga xam ne sunu borom defal nañu ko ci ay xéewal, sunu richesse naturelle yi ak lépp loo xam ne am na ci kaw jaww ji, lépp sunu borom dafa noo tàgganal bay nu xel mun ko mën a jëfandikoo. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, waaye kullukum min aadama wa aadam min turab. Kon sunu borom dafa ñoo jox xel, waaye dafa fonk doomu aadama. Moo tax sëriñ bi wax ne boo wootee di teral ak bokkam yu baax yi, boo wootee di teral ñooñ xam-xam, yaa ngi def lu rëy, yaa ngi def lu am solo, waaye yaa ngi def lu ko mate. Jàngalekat yi ñoo wutu yonent bi alayhi salaam, ndax sunu borom bi mu jàngalee sunu maam Aadama sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëwoon di jàngale, wax ne innama bu'istu mualliman. Waaye nag ñi teew ci jataay bi mu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, te ñoom ñooy ñii. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom. Ñoom ñoo sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk métier, waaye ñoom la wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Daara nag di lu yàgg, ndax mën nañoo wax ne ma nga soso woon ca Daarul Arqam bi nga xam ne fa la wax yu daan wàcce ci Jibril alayhi salaam di jàngal sallallahu alayhi wa sallam, mu koy jàngal saxaaba yi. Kon daara dafa yàgg lool, moog lislaam ñoo ànd. Fii ci Sénégal itam, bi fi lislaam duggee rek la fi daara dugg. Defe naa buñ seetaanee liñ fi wane léegi, danañ xam loolu solo si nga xam ne am na ko. Sunu maam yu tedd yi, kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom lañ fi teewal, tàmbalee ca mën nañoo wax Ceerno Souleymane Baal, imaamu Abdul Qadir, Cheikh Omarul Fouti, waaye Sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob, Xaadi Amar Fall, ñoom ñëpp ay mag lañ yoo xam ne ñooñu sàmmal diine ji, sàmmal ñu lislaam ba mu agsi fi tey, te ñoo ñëpp ñu ngi ko daara, ñu ngi ko jaaree ci daara. Ñooñ daara nag foo dem fekk leen fa. Kon boo leen dalalee tey, dalal nga Sénégal gépp, ndax boo demee ca tool ya ña nga fa, boo demee ca càmm ga ña nga fa, boo demee ca commerce ba ña nga fa, boo demee ca industrie ba ña nga fa. Kon lépp loo xam ne lu am solo la ci Sénégal, njabootug daara ña nga fa bokk kook Sénégal yi. Kon boo leen teralee, teral nga Sénégal yëpp, waaye boo leen dégloo, déglu nga askan bi. Kon ñu jara déglu lañ, ñu jara jàppale lañ, ñu jara dimbale lañ. Waaye ci wàllu social, boo demee ca daara alxuraan yi ma doon wax léegi, tudd nañ fi léegi université yi ñoo koy tabax, waaye ñi ngi jàppale nguur gi di ko wuutu ci tabax ay fajukaay, di tabax ay liggéeyukaay, lépp ñu koy def ngir njariñul askan wi. Kon ña ngi ca secteur primaire, secondaire, tertiaire, waaye wàllu social nag da ngay defe ne ñoom foofu moom mooy seen barab boo xam ne foofu la ñu féete. Kon sëriñ bi nee na jataay bi bu am solo la. Liñ fi wax itam, fexe ba ñi jàng alxuraan ñu gën leen a jox seen cër. Président, loolu loo ci def rek doyul, ndax seen taxawaay ci réew mi jaadu na ko. Waaye itam am na wax ju am solo joo am wax, muy ñi nga xam ne dañoo am ay lijaasa, dañoo diplômé ci langue arabe. Loolu nga bëgg leen a nag insérer ci réewum, ci doxinu réew mi. Loolu lu am solo la. Boo ko defee da nga réparer injustice bu yàgg, waaye nag da nga indi njariñ, maanaam lu Sénégal doon ñàkk ci ay compétences yu baree baree bare bare yoo xam ne ñu ngi foofu te jëfandikoo wuñ ko woon. Te loolu boo ko defee njariñul réew mi lay doon. Ba tax ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa, daara ju mag jee mu taxawal, nga xam ne mooy daara Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, te Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daara mooy daara yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom rek la doon rey. Nahji tariqul Mustafa la xayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Moom daara joojee noona tàmbali nañ ko fa, mooy de gone gi dañ koy jàngal alquran, di ko jàngal fiqh, mooy xam-xamu diine, waaye moom ay UFR, mooy université boo xam ne am nañ faculté de médecine, am nañ faculté, am na UFR la ñuy wax léegi agronomie, am nañ UFR métier et technologie, yoo xam ne yu bëree bëri, te dañoo xool li nit ñi soxla ñu di ko fa jànge. Waaye kulliya dirasatil islamiyya nag mooy UFR étude islamique ak langue arabe lañ fay jànge. Dañ fay def ay modules yoo xam ne ki ciy génne ëllëg, buñ ne dañuy def concours ENA, mu mën a dem, ndax bëgg nañ ëllëg ay sëñ Bassirou Diomaye jóge ci UFR étude islamique ak langue arabe, waaye yeneen ak yeneen yoo xam ne dañoo am seen diplôme ci langue arabe, waaye nag jàngaat meneen njàng moo xam ne duñ am jafe-jafe am insertion. Waaye centre de formation professionnelle am na fa. Incha Allah fan yi danañ dalal ñenn ci sa njaboot ñoo xam ne ñoo yor Institut national du pétrole et du gaz, ñu ñëw waxtaan ak ñoom, fexe duñ mën a fexe ba ñi génn ci daara yi, génn ci njàngum diine mi, mën a am ay formation yoo xam ne ëllëg xéewal googu sunu borom defal Sénégal, bu koñ koy jariñoo kenn du leen ci jiitu, te duñ bàyyi ñeneen ñëw feneen di ko jariñoo.
Kon ci turu kilifa diine yi, ñu ngi lay sant di la ñaanal, ndax yaakaar ju rëy rëy la askanu Sénégal am ci yow. Yàlla na Yàlla kàttanal la ba yaakaar jooju nga mën koo yeggale fu kawe njort te ànd ak jàmm ak salaam. Sunu Borom yokk jàmm ci réew mi, yokk fi xéewal, yokk fi naataange. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbakke, kooku mooy Serigne Ahmad Badawi Mbakke, moo doon jël kàddu noonu ci turu ëttu këru diine yëpp. Macha Allah, yal na ko Yàlla fay. Kàddu gi gàtt na, tegtalu na, yal na ko Yàlla fay. Bokk na ci biir ay waxam li nga xam ni mooy rôlu nit ci kaw suuf, ca mooy teewal suñu Boroom. Excellence Monsieur le Président de la République, sa ministre yi ñeme naa ni ab oustaz a ngi ci. Ministre de l'Éducation démb jàngat na lieutenance su nit ci kaw suuf ci panel bi, jàngat boo xam ni dëgg-dëgg doomu daara yëpp dañoo siggiwaat, te loolu lu am solo la. Kon monsieur le ministre, loolu ñu ngi koy seede sa kilifa pour wax ni rek ki nga jox waa daara dëgg-dëgg kenn la ci ñoom nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Su ko defee kon ñu jàllale kàddu gi ci ki nga xam ne moom mooy lire conclusion panel boobu ma junj léegi, te moo di Cheikh Tahir Fall. Ñu koy invité fii ci présidium bi. Su yeggalee nag, kiy tëj kàddu yi jëm ci wàllu googu di Serigne Daara si, ñu invité ci Oustaz Khadim Ndiaye. Kenn ku nekk ci ñaar ñii nag, maa ngi lay ñaan, may nañu la 5 minute nga may ma rek bañ ko romb, incha Allah, ndax engagement yi président waxtu ci moom waxtu la, te lu jeex rek dafay jàll ca leen, incha Allah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.